Salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey moom ñi am kontaan ak mbégte si dellu si waat ak yéen gannaaw longue absence boo xam ni jaaroon na fi. Ñu ñëw indee ci benn histoire boo xam ni dafay wax ci ñaaw njortu ci diggante ay xarit. Ku ne xam na ni nit du ñàkk ay xarit, waaye yenn saay da nga jékki-jékki gis sa xarit changé ci sa kanam te doo xam lu ko waral, doo xam lu tax, doo am lu may gis mu changé. Fekk li waral changement bi yépp weesuwul lu dul ay xalaat yoo xam ni moom moo koy xalaat, yaakaar ko, jàpp ko, topp ci ginnaaw xalaat yooyu ba commencé di réagir noo xam ni mën na waral sax yàq ànd ak xaritoo gi nga xam ni dox na ci diggante nit ki ak xaritam. Nit mënta doon lu ëpp nit. Nit day juum, dafay jékki-jékki toll ci ay situation yoo xam ni du la mën a wax li ko dal dëgg-dëgg wala bokk lu muy yëg dëgg-dëgg lan la. Xëy na nag bu loolu jàllee dina ko mën leeral, waaye nag jamono yooyu xëy na du ko mën. Foofu li nga xam ne moo jaadu, moo war a am, mooy xarit bi utal xaritam ay ngànt, mu xam ne lii du jikko waaye jamono la, waaye mu bañ ne kii dafa changé. Histoire bi nag dafay nettali histoire benn waxambaane boo xam ni dafa bokkoon ci benn famille bu riche. Seen famille nekkoon famille boo xam ni dañoo riche trop, am koom lu baree bari. Waxambaane bi papaam bijoutier la woon, di jaay ay or ak li ñuy tuddee les perles précieuses, lu mel ni diamant, topaze ak yu mel noonu. Ku ne xam ni kii liggéey ci loolu, ku ne boroom barke ngay doon, boroom alal ngay doon. Waaye waxambaane bi amoon na ay xarit yoo xam ni dafa yéwén laay biir loolu ci ay xaritam yooyu. Xaritam yi tamit foo leen fekk ñu ngi koy waggar, di ko wormaal, bàyyi ko xel loolu, fonk ko loolu. Yàlla soob jamono dox doxam, avancé lu baree bari, changement am. Waxambaane bi papam gaañu na. Famille bi nga xam ne dañoo nekkoon famille bu riche, léegi ay pauvre lañ, amatuñ dara. Waxambaane bi daal dinay jaaxle, bëggut toog noonu parce que tàmmul dund boobu. Ni muy def mooy day xool ci ay xaritam yi nga xam ni jamono bi nga xam ni jamono ngay neex ak moom, ñi nga xam ni ñoo nekkoon ay xaritam di ànd ak moom, amoon ci koo xam ni moo ko gënoon jege, gën a nekk xaritam. Yëg na ni kooku léegi jamono it avancé na ci côtéem, mujj na moom it mu doon boroom alal. Mu jawale ci moom pour bu demee mu dimbali ko, ndax Yàlla bokk mu am tuuti changement, mën a commencé liggéey, ndax mu génn ci pauvreté bi metti googu nga xam ne moom lay dund te xamu ko. Waxambaane bi dem ba yegg, fekk xarit baa ngi dëkkee ci kër gu mag a mag, kër goo xam ne daanaka xawees na ko mën a tuddee palais. Waaye garde yi téye ko, mu nettali leen li nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak dëkk fii léegi ci xaritoo ak ci ay njekk. Ñu ne ko léegi d'accord, li ñuy mën mooy nga taxaw xaar ñu dem wax ko ko. Bañ demee wax ko ko, waa ji fàttaliku xaritam boobu noonu nga xam ni ku baax la woon ak ñoom. Mu sëpp ci balcon bi séen ko, mu gis ni kii ni mu doon dundee ak ni muy dundee léegi bokkut. Léegi lii feeñ ci moom yépp weesuwul ak ñàkk gu metti. Waa ji na garde yi: boo leen demee ngeen jox ko ngànt, nee leen ko boroom kër gi mënul recevoir kenn fu mu ne nii. Ah, waxambaane bi daal di génnaat, daal dina jaaxle lool. Lan moo tax xaritam bi war a mën a réagir nii tey ak gannaaw li nga xam ni moo jaaroon seen diggante ci ay njekk? Mu jaaxle ci loolu, ci changement bi nga xam ne gis na ko ci xaritam bi nga xam ni moom boroom jikko yu kawe la woon, ku tedd la woon, waaye naka la mën a fàttee démb, am rek changé mel nii tey. Waxambaane mi daal di wàññeeku, daal di jaaxle loolu, xamatul fu mu jëm, ndaxte moom gannaaw Yàlla xaritam boobu la yaakaaroon ni war na kaa mën a dimbali mu jugaat, waaye nag pexe amul. Ba mu nekkee ci yoonam di dem ba yàgg, daal di dajeek ñettuwaay yoo xam ni dañuy nuru ku jaaxle, am lu ñuy seet. Mu laaj leen, ci mag ci ñoom ne ko: ñun de dafa am waaju ñuy seet. Tuddal ko turu pàppay waxambaane bi. Waxambaane bi ne leen: kooku sama pàppa la, waaye nag moom gaañu na jamono yee paase ci ginnaaw. Waa ji wax ci pàppay waxambaane bi wax yu rafet, daal di koy massawu. Mu ne ko: yow sa pàppa dafa daan liggéey ci or ak i jamaa, te nag dafa am loo xam ne daf ñu ko dénkoon te waruñ ko téye ndax du luñ moom, dañ ko war a delloo. Moo tax ñu ñëw pour delloo si leen dénkaan loolu nga xam ni sa papa ko moom. Daal di génnee benn kees boo xam ne dafa fees dell ak i or ak i lu ñuy tuddee pierre précieuse, daal di koy jox waxambaane bi, continuer seen yoon. Waxambaane bi moom mel ni ku xaw a jommi, ndaxte diggante dem ak ñëw dong situation mu war a changé waat. Gëmul sax ni moom moo toog yor kees boobu tiim ko, nga xam ne li fi nekk alal ju baree bari la. Mu commencé di xalaat naka la war a mën a jaayee lu riche, lu cher yi nga xam ne moo nekk ci kees gi.
Ndax xam na ni dëgg-dëgg ay li yéwén ci dëkk bi mu nekk, ñi fa nekk amuñ njëgam, mënuñ ko jënd, ñu dul ñu raar ñu niiw ci waa dëkk bi. Jamono jam toogee di xalaat naka la war a mën a def pour jaay yi nga xam ne moo nekk ci kees bi, benn meer bu xaw a màgget daal di koy romb. Waaye nag meer bi boo ko xoolee xam ne kii boroomi xéewal la, boroomi barke la. Mu daal di koy laaj ndax dangay jaay yi nga xam ne moo nekk ci kees bi. Waa ji daal di ko siy jaay lu am solo, lu sakkan. Meer bi daal di koy jox xaalis bu baree bari. Mu daal di sukkandiku ci loolu defaraat palaasam, rangé waat ay bagage am, commencé di jaay. Xéewal gim ñàkkoon gannaaw gaañu papaam dellu si waat na. Mu toog benn jour ba yàgg xelam dem ci xaritam bi nga xam ni ci moom la seeti woon ci këram, garde yi téye ko. Mu xalaat jëf ju ñaaw jooju nga xam ne moom la ko xaritam bi def. Mu jël kayit daal di ko ciy bindal lettre ne ko: man de li ma gën a naqari sama àdduna mooy dama ànd ak aw gaay yoo xam ne aw gaay yu baadoola lañ, aw gaay yu mën a fàtte njekk, aw gaay yoo xam ne ñoom daal lenn rek lañ mën mooy fuñ gisee ko am ñu ànd ak yow ci nax, boo ñàkkee ñu bàyyi la. Dañ ma daan waggar di ma màggal jamono ji nga xam ne gis nañ ni maa ngi am alal ju baree bari, nekk borom barke, nekk borom koom. Waaye nag ba ma demee ba ñàkk dem seeti leen, amul luñ may fayee lu dul mel ni ku ma xamul, gàntal ma. Ba xarit bi jàngee lettre bi nga xam ne moo bàyyi ko ci waxambaane bi, mu jël kayitam fas ko yéene tontu. Bind ko ne ko: ñett ñi nga xam ni ñoo la jox kees bi nga xam ne ci nga sukkandiku gannaaw Yàlla ba jugaat, ñooñu man maa leen yabal ci yow. Ndaw si nga xam ni moom moo jënd ci yow lu am solo ci li nga yoroon ci kees bi ba tax nga mën a jugaat, kooku sama yaay la, maa ko yebal ci yow. Jàppeew ma la xarit, waaye frère laa la jàppee, koo xam ne mënumaa dem mukk bàyyi ko gannaaw. Ba nga ñëwee nag la taxoon ma ñàkk la recevoir, du question que ni dama la bëgg a dàq wala dama bëgg a fàtte njekk wala dama baadoo la, waaye sama ngor mayuma ni ma miinoon ci yow nga taxawaat ak man ak ni ma la gisee. Moo tax ma ne lu mu gàtt gàtt naa doxalee nii, ndax yow nga bañ a am kersa, man it ma bañ a am gêne ci ni may taxawee ak yow. Ndekete kon waxambaane bi dafa juum ci ñi nga xam ni moom la àttee xarit bi. Xarit bi doon na xarit boo xam ni ba ñuy wax xarit dëgg-dëgg mooy xarit bu mel noonu, nga xam ni moom du ànd ak nit mukk pour lan, pour intérêt, waaye dafay ànd ak nit ndax xaritam la, te lu mu koy defal daf koy def ngir xarit bi kontaan, xarit bi bëgg. Ñu nit lu mel ni mën nañ dal budul ci façon bi di doon ci yeneen anamin. Moo tax nit saa boo gisee mu def benn réaction boo xam ne miinoo ko ci moom, lu gën mooy bala nga koy blâmer nga jéem a xool lu tax.